Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ngéle gi ñu gisee.
Lépp jàmm.
Waaye naa fi yaa yëngal sama waaj de.
Waaye de mi ngi wax lu ko neex.
Waaw, wax na dëgg kay.
Waaye saa day ruube waay.
Non, c'est xam nga Sénégal li ko yàq mooy xam nga rek ba ñoom bëgguñu dëgg quoi.
Waaw.
Mais coach man ak moom ñoo bokkee bagage moo tax.
Mais saa waay gars yi neen day wax dëgg, mais ni mu koy waxee, waxin bi.
Waaw, léegi kon nan lañ bëgg ñu waxee ko dëgg raay raay non.
Waaw.
Non, loolu dafay am.
Ñu commencé maa jox dépense. Bu boobaa danaa wax ni ñu ko bëggee ñoom.
C'est que bu ñu bëggee jàmm, coach yi ngeen ko bàyyi, kenn mënaloo ko dara.
Su kay
Te aussi xam nga àddina moom lépp loo mënti gis rek ci dëgg lañ mujj quoi. Nan ko même ni bu fekkee ne dëgg la goo xamante ne day gaañ sax, da ngay wax dëgg gi après mu jeex quoi, xam nga.
Mais sa waay.
Mais problème bi mooy buñ fi nekkee di raayante nii, xam nga lu dul dëgg du yàgg quoi.
Waaw.
Coach maa moom ñoo xare xaw ay jikko de.
Mais sa waay des fois
Ah, dalu de sama waay la, wax dëgg Yàlla, dalu moom maa ngi moom ñoo yem sax, moo tax ay xarit lañ.
Dëgg la.
Ñoo bokk li ñuy waxtaanee maa ngi moom.
Wallahi non, sama compagnie coach man ak moom for coach.
Sama genn wàll la moom.
Waaw, coach moom
ñoo bokk li ñuy waxtaanee, xam nga moo tax bu ñuy waxtaan dañuy déggoo maa ngi moom.
Waaw, Sénégal looloo ko yàq quoi. Billahi da ngay gis ay nit di def ay affaire na fekk yoo xamante ni xam nga ñu nekk fi di ko raay raayal ki nga gis nga kaaw la dëgër, gis nga la dëgër ah.
Waaw.
Gis nga kaaw la dëgër, gis nga la dëgër, Sénégalais ñoo ko dugal ci kaso bi quoi.
Waaw, loolu maa ko doon wax de.
Barke Seydina Muhammad, billahi, parce que xam nga la mooy tax dañuy jàppat doomu jàmbur di ka ŋànkat lu ne ñu kay yàkka même rëg-rëg nii ngay gis ñoom loolu doon jéem si moom, mais ñu ne lébu loon de.
Ah, bëgg a dóor si kaw nit ñi.
Bëgg kaa dóor si kaw nit ñi di jaay affaire yu naa fekk lamba ji ay naa fekk kese fi nekk. Non, Reug ko wax dara, man c'est que émission yi ñoo tax ma respecté nii de. Man ma coach man ñeme ñaa saaga si direct bi de, man sama yoon newul.
Suñ champion la kooku moom, rëg-rëg moom suñ champion la, dama koy wax man rëg-rëg incha Allah ceinture baa ngi ñëw incha Allah. Kooku sera la
Bu neexee suñu borom
mooy rëg-rëg du ma may kenn wax ko leen.
Mi ngi say coach, mi ngi say loxo. Yow ci ñun nga for. Yow ginnaaw raay caare benn la.
Mais daalu. Waaw.
Waaw.
Yee, rëg-rëg moom. Rëg-rëg maa ngi xaar ba benn paaw làmb wala benn promoteur wala amateur wala quoi soit taxaw di jéem a wax bu booy bi champion du monde lay dooni incha Allah.
Incha Allah rabi coach, barka rasulullah, tey laa doon xam ne yaa ma gën a sadik.
Non, mais dama lay wax parce que dañ koy jéem a diaboliser. Bu ko kenn diaboliser. Bàyyi leen seen doom yi di génnee ci bitim réew mi di xeex, ngeen di toog di xalaat na day ñàkk.
Noonu la ñuy def, noonu la ñuy def.
Nag rëg-rëg nag danaa leen ko waxaat, nee naa leen ku commencé 13 ans di mbapat ba néegi toll fii, gëm lim gëm, nangu loo ko def mu def loo ko, loo ko wax mu wax loo ko.
Oui.
Da ngeen ko war a jàppale.
Lenn rek len
téye ko. Bu ma déggee ku ko diaboliser, barke Serigne Touba Mbacke, bu ma la laaj balee ba bàyyi la nga génn.
Lenn rek la, sama rakk la, sama frère la, maa ko yar, def naa ci moom lu bari, mais xam nga la moom a gën a neex ci moom ak noo mënti toll si àddina, moom xeebuñu ñun. Saa bu ñu waxee moom li ñu ko wax da koy dégg.
Da koy dégg.
Bu ko neexee, bu ko neexoon mu ne champion du monde la, champion d'Afrique la. Ay yooyu Franc di wax ni naan ay champion d'Afrique du champion d'Afrique. Franc lan lay wax fii naan day am nu kii boy bi 13 fois la ko daan. Franc bu nit ñi wax daa waroon na bët.
Non, Franc
yow bët jàppal daal la 13 fois nga nekk ci télé bi di wax lu ne nga koy naan ay Modou Lo, ay Modou Lo danoo mat ay mbër, ñoom danoo rëcc.
Non, Franc waxul ak Reug Reug, Franc waxul ak Reug Reug, Franc Eumeu Sène lay waxal.
Franc daa ñemee wax Reug Reug li muy wax Eumeu Sène da kaa ñemee, kon maa koy woo saaga barke alxuraanu kari.
Mais
Yaa ngi soog ab live nag, yaa ngi soog ab live.
Billahi wallahi taala, boo waxoon Reug Reug dara, man maay def émission direct saaga nga.
Mais waxuma
Yow koo xam ne jàpp ku la jàpp 13 fois naan la 13 fois, lan ngay wax di 13 fois, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, mu la koy war sa kaw, looy wax?
Waxuma loolu de, yow instant yi am nga problème de.
Ñan la waa Pikine?
Waa Pikine booloo nañ de.
Waaye dimbali waa Pikine ñan? Waa Pikine ka ma fa ma daan Reug Reug kala wax ma kenn.
Mais moom Boy Niang lay bëre.
Waaw, mais Boy Niang bëri léegi ab Boy Niang mooy kan? Ikiri Fallaye xanaa léegi la jugaat nii rek. Man bi may ñëw di bëre ay Xadim Saare di leen fekk kër buntu kër Fallaye Bal di leen daan booba an anañ ñoom.
Bilaay.
Ama ñoom parce que xam nga la mooy problème Ama Baldé kër Fallaye Ama Baldé kese moo fa génne. Kan moo fa réussir ci làmb?
Daa
Dégol tefes ak caare, dégol tefes ak caare la nekkoon di loolu fa la doon nekk. Waa Pikine ñëpp caare la nekk mbër, ñoom ñëpp ku ci wax dara foofu la lay kar barka alxuraan ci gaal la lay yëgal sànni la ginnaaw ko rek. Daa noonu ci
Mais yow ñoom seen booloo bi mënul jouer dara si combat contre Reug Reug bi.
Ah waaw, léegi mbooloo mi ñoo dugg si jiw bi ah.
Non mais esprit bi bopp bi day jouer ci bopp bi.
Ban bopp nan lañ koy ña ñoo koy xelal ñan la?
Day am tranquillité quoi.
Waaw, ban tranquillité? Ah léegi kii amul tranquillité booy bi.
Reug Reug, non, Reug Reug moom nice.
Ah.
Ma ne Reug Reug moom nice.
Reug Reug mbëri Sénégal yi moo ci gën a baax bopp. Ku ci dem si MMA bi Sénégal, xoolal Sénégal li ko dagg ci yaaw jaar ba ci kaw, ku ci dem si MMA bi dina la dóor ba nga dee, ay ragal la.
Ah, MMA bi
Na ci kenn dem. Da ngaa dégg ñu koy kafe.
MMA bi nii.
Da ngaa dégg ñu koy kafe ñoom.
Coach nee na MMA.
MMA yombul.
Coach nee na MMA amul sëñ Fallou de.
Ah.
Ah.
Non, yooyu amu fa ay Cheikh Ibra ak sëñ Assane Pouye ak yooyu.
Da lay dóor ba say téere naaw jaar si ginnaaw loolu bi. Li ma la ni coach, xam nga coach seetaan nga combat am temps yi passé.
Waaw.
Moom kase nag Sénégal ron moom kase ko rax MMA parce que moom kase ka fi def. La moo tax du nangu nit ki li nga xamante ne moom la moom léegi lamba ji lan la ne du ancien lutteur yi la ñuy wax non.
Mais coach.
Léegi la moo tax coach moom kase MMA moom ba mu koy xam Sénégalais yi bari xamuñu ko, la moo tax ñoom mënuñu kaa nangul loolu bu ci wax.
Mais coach booy ay preuve lañ koy laaj.
Preuve lan? Xanaa gisoo vidéo am fan yii passé nii.
Non, coach nee musu booy nee musuñu gis victoire coach bu mu daane.
Man maa gis ab vidéo am wala boo sax bañ a def victoire, mais moom xeex na ka loolu ku amul fit doo ko def. Sénégal moo bëri na fekk.
Mais jàmbaar foofu sénégalais yi ñoom ñoo ñàkk mën a lire français rek, mais boo liiree ba man MMA dernier moment laa ko def. Man kickboxing nekk naa ci kickboxing ba ni ma génne kickboxing kenn musuma gagné.
Ñoom aar bi dañ koy door a xam, ñoom ñu ngi koy door a xam.
Man parcours kickboxing zéro défaite, aw ma ci défaite. Jàmbaar.
Booy Booy bu leen
Jàmbaar. Jàmbaar, man sama kër Nord Foire xeex moo ma ko may.
Billahi, waaw, gis nga jàmbaar. Allo.
Man lépp lu ma am tey, lépp lu ma am tey ji ak lépp lu ma mel, xeex, sama fit, sama doole, sama xeex moo ma ko may. Te waxuma ñu woo waa koñ bi ñu jàppale la, man yooyu néew ma ci de.
la ma ji c'est que bu dee
Man ñi ma xam dëgg Canada dañ wax ne Bakary day liggéey ba ngoon mu wàcc dem xeex yi ñëwaat buy xalaatee liggéey.
Ñun ci biir ndox mi la nekk, xool di dem di ci def ay 4 jours
Fii yenn mbër yi sax boo gisee lu tax ñu am fit mooy dañoo nekk ci keppaar yoo xam ne nii ah ay anciens lutteurs ñoo fa newoon, coow loolu ak coowu média yóbbaale leen ñu ne dañoo am fit ah.
Waaw.
Waaw, mais bi bi ñooñu deewee nii après yow am problème de.
Leen def ay Modou Lo Ay Modou Lo yi, ay Modou Lo yi ñoom dañoo ñu may woon a bëre ak man ba pare ma leen fekk ay parcelles nii ñooñu booba ñooñu di samay supporter. Barka Seydina Mohamed. Ma masaane bindu luur Modou Lo lese lay binde tànk ma naan lese sa tànk.
Mais la moo tax continuer kon ak coach yeneen da ngeen gaare.
Non, ban continuer booba lamba ji xam nga rek mooy loolu. Man lamba gëmuma ko woon carrément nii, mais amul ku ma amul sama morom moo man mbapat moo ma amul mbap tëj naa mbapatu Grand Yoff ba fa Saloum Saloum nekk.
Daa mës a gis ku nekk ci làmb am retraite.
Ah non, amul retraite. Ñi taxoon ma bàyyi Ñi taxoon ma bàyyi.
Man loolu laa comprendre. Ah.
Ñi taxoon ma bàyyi lamba yow ñoo nga sama
Lac de Guiers ngi nii, Lac de Guiers ngi nii deewagut de, waaye dañ koy ketal fi mu toll.
Dañ koy ketal barke rasulillah te xoolal li ngay gis noonu daa ñàkk ay mbokk.
Ma xaw ma xaalisu làmb moo amul njariñ wala nu mu fa demee noonu.
Wala ngay dee da ngay dof wala nga làggi wala nga loolu baaxul parce que xon yi ngay def la ay xar mu dee nga fay sëf ak lu ne nga suul ka. Barki yàlla yéen a mbëri gàlla booy nga booy ñaamee ngay si gàllaaj ke sa yaakaar su combat bi amu ci leneen daa am lii bu mu daane ba rër képp ku ko daan ku ko fi daan wala nga rëppal ko nii rek xoola chance moo la lii mais moo la man say pap
Déet waay.
Barka Seydina Mohamed, Reug Reug man ci làmba ji. Loolu far force la.
Waaye Sa Thiès daan ko fi barki démb.
Waaye ban Sa Thiès? Sa Thiès di handicapé. Daan nga dama ëppante.
Non mais daan na Reug Reug daal.
Yaa may dégg?
Daan na Reug Reug daal.
Ban daan Reug Reug? Lan la daan? Moom moo fi daan ban daan Reug Reug? Nan la daane Reug Reug?
Ah, daan ko kat appi.
Waa nga dubale ge bu ragee Reug Reug daan leen si génn ngoon ñoom ñëpp.
Ba si Balla Gaye.
Yow manoo Balla Gaye damaa man Ama la moo tax mu dal ko parce que da nga kaa war a jox combat, joxuñu ko combat, di ko xeex naa ni lu ne ñu wax naan day arrière rek, day def nanga.
Xaaral ma ñëw kii kala.
Man bokk la dëgër li wula bokkuma ak moom dara, foral lu ma ko def ma ko dara, mais lii nii c'est que làmb ji dafa am ñoo xamante ñoom pour ñoom li leen neex rek mooy am. Affaire fi ñi nga xamante ne dañoo am seen i promoteur, ñi nga xam ne dañoo am seen i mbër, làmb ji daa am ñoo xam dañ kaa jël comme si ñoom ñoo ko moom quoi, te duñ si dara.
Dafa demee boor quoi.
Dafa demee, non, dafa demee boor parce que da ngay gis ay boy yi fii di bëri ay millions, boy yoo xam ne tekkiwul dara si làmb ji, damay adversaire yoo xamante ni xam nga du yoon quoi.
Non mais est-ce que du aspect business bi mooy tegu?
Non, ban business? Non, làmb du business quoi, parce que làmb du business.
Lamb nekkatul jàmbaar de.
Yaa ngi dégg? Non, voilà, waa léegi nag kon léegi sport ba ban sens la am? Ban sens la am?
Coach, loolu dañu war a loolu dañu doon teg keroog.
Xoolal Sa Thiès dañ ko doon jéem a, Sa Thiès dañ ko doon jéem a rawal di ko jaarale si Eumeu Sène yi, moo tax Eumeu Sène feneen nag. Ba pare Sa Thiès li problème mooy ba Sa Thiès ñoo xam nga laa door a xam ne ñooñu xamuñu làmba. Bi mu jëlee Eumeu Sène ba pare ñëwaat indiwaat ngembali mu ngembo woon. Sa Thiès ngembam ak contre Reug Reug toj na bu yàgg.
Waaw, parce que daf si daanu.
Daf si daanu, toj na ba pare. Nan ñëw caare di jël drapeau bi ma gét gon la lay doo gon. Barka Seydina Mohamed, drapeau bi nag na ñëw seen bu ñu ñëwee fi ne du wax ni waaye yow saaga seen nday de.
Mais Reug Reug, mais Reug Reug day bëre ak Ama Baldé wala?
Ñoom ñëpp la ñuy bëri ñoom ñëpp. Ama Baldé daa mën a daan Reug Reug.
Non, dama foogoon ne combat boobu taxaw na wala taxawul.
Ñaari avance yi paa ngi fii biir Pikine, fa la ñuy dem. Pikine suñu tool yi maam la, ñoom foofu ñu dëkk, ñooñu suñu maam ñee ko moom.
Mais Boy Niang, yow Boy Niang, est-ce que adversaire bu yomb la si Reug Reug?
Waaw, léegi moom adversaire Reug, moom adversaire la boo xam ne Reug day yomb ci moom. Boo ñaa na jël poids rek, ni mu toll nii baax na, na gën a jël poids.
Non, ñoom ñaar ni ñuy maanaam Reug Reug, Boy Niang ni muy bëree jubluwul Reug Reug quoi.
Lu non rek lu tax mooy lan, mooy comme nan?
Xeex beeg yooyu.
Ban xeex? Mënoo bàyyi xeex. Boo ñaa ka la fi duma daa mën si yóbbu gën médecin.
Mais door na fi nit.
Xeexi cag-cag yooyu, xeexi cag-cag, xeexi box yooyu.
Mais door na fi nit ku boo xam day yàq làmbam de.
Kala boo ñaa ndigali daa faible, boo koy jàpp, boo ko jàppee, boo koy weñ mi daan. Xoolal combat yi ko gars yi daan yëpp, dan boo ko koree, boo ko weññee day dem.
Eh daal yaay wax ay secret de.
Barki Rasulullah, boo ko jàppee day weñ, te tànk yi ni mu toll noonu dëgërewu ko. Seetaan na ay combat booy dal boo ñaa ñi ko daan ñëpp si wet gi leen jaar. Bi ka amee ne da kaa téye korosé ko bicce mu daanu.
Waaw.
Kon si dama lay benn affaire ne la boo ñaa am na quatre sorties yoo xam ne benn victoire la si am.
Waaw, ça c'est vrai.
Quatre sorties bi mu bëri, daa bëri Tapha Tine, bëri la degeer ñaari mu jëlee ci defet. Yaa ngi dégg, ñoo jël ñoo Balla Gaye rek la fi daan, ñoo Modou Lo daan ko quatre sorties. Ana xeex ba?
Loolu la.
Ah, am nga làmb
Ban xeex? Daa yàq, daa daax xeex Reug Reug.
Am nga làmb daal en tout cas.
Ah, ba Boy Niang amul lamba.
Ñoom ñaar ñëpp am combat.
Non mais kii moo gën a nekk si yoon quoi. Boy Niang moom ak boy bi fuuf, kii xale la.